Ñuy pousse ay élections yoo xamante ne le 25 février la ñu ko bëgg ci kàttanu Yàlla. Ñu def élection yoo xamante ne Sénégalais, ils vont voter utilement, choisir un candidat qui va aider à changer le système actuel bi nga xam ne moom la ñuy dund, améliorer les conditions de vie des Sénégalais. Loolu la Sénégalais yi bëgg dégg. Report du fi am tey, du fi am suba, parce que dañuy respecter calendrier républicain.
Dans ce cas-là, sànq yaa ngi koy wax, Mami, sa biir wax. Si toutefois gisoo une alliance entre PDS ak le régime en place, ndax tey jii jàpp nga ni ku mel ni Khalifa Ababacar Sall, bu ñu gisee rapprochement yi nga xamante ne am na ko ak Karim Wade, ba sax am ñenn ñu jàpp ni bi intercoalition bi doon am, dox na ci ay jéego yu bari, est-ce que tey jii jàpp nga ni moom Khalifa Ababacar Sall mun na bénéficier wu quand même du soutien du PDS?
Jar xaaf.
Oui.
Waaw, na dem, na dem bénéficier soutien, na dem. Xam nga, soutien moom day dëgër, soutien. Waaw, ba ci ñun jigéen ñi nga xam dañ koy utiliser suñu instrument la, day dëgër de. Soutien bu dëgërul, xam nga lu mu la li la ci mën a dal yëpp. Na dem xool pend bu ma xool, dama ne na Khalifa dem, na dem Parti démocratique soutenir ko, parti au pouvoir soutenir ko. Khalifa va dina dem xool. Moom déjà am na problème. Moom problème am mooy fu mu nekk nii, mu convaincre nit ñi sax nii maanaam li ñu ko doon waxal lépp, di ko ngun-ngunee ci suuf lépp amul. Moom na liggéey ci loolu ba pare. Ne woon naa ko fii, bul tànn Barthélémy Dias mu nekk sa chargé de com, mu dem tànn ko mu nekk directeur de campagne, mel ni ku may ñaawal. Waa kar yi yow, Khalifa va.
Mais dans ce Kan nga jàpp ni tey jii, parce que dama ni PDS dañuy neutre comme en 2019.
Khalifa kay na doxal.
Man PDS, j'ai eu envie de leur dire ñaw.
Ah.
Parce que non, je te jure, j'ai eu envie de leur dire ñaw. Parce que tey PDS kay, luñ ci munti wax, tey parti au pouvoir lañ gën a nekk rapprochement que beneen parti tey. Parce que mënuñu ànd def seen coalition Yeewu Wàllu, ñu dem ba nommé leen ba nga xam ne ñoom bu ñu booloo doon benn am majorité. Tey ñu dem ba ci biir Assemblée nationale, lépp lu APR ne waaw, ñu ne gongo di ko voté. Tey gisuñu benn loi boo xamante ne voté nañ ko en faveur de l'opposition, dañ koy rejeté lépp loo xamante ne ndax loolu yëpp ci neexal. Ma ne toogaluñ fa askan wi. Mënoo fay lu mu tëddati di voté ay budget yoo xamante ne amalul benn njëriñ askan wi. Te tey ñi nga xamante ne dañuy taxawal askan wi, gis nañ leen fi. Man benn député laa gis muy dem ba ci àll bi ci fongali mi, muy Guy Marius Sagna, ba fongali mi dafay dem di wax ak di waxtaan ak askan wi. Kon ce qui veut dire kooku essence bi ñu koy jox, il le mérite. Moom laa gis ministère bu nekk mu bind la ne la nii ak nii nu mu demee, te kenn du ko tonn. Muy mel ni dañ koy ñaawalante ci biir. Buñ demee ba tey nu mu tëddati, waa Wàllu Sénégal di taxaw di diiranteeg mban ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Yewwi Askan Wi, te tey lépp lu ñu am biir Assemblée nationale moo leen ko jox. Muy mel ni ñële dañ leen a liggéeyal ba pare, ñu jàpp liggéey ba dem yekkal ko ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall. J'ai envie de dire ñaw. Tey buñ demee ba nga xamante ne tey parti PDS dafay neutre, xamal ne Amadou Ba la àndal. Et je pense que ne lii dinañ leen servir de leçon. Buñ demee ba nga xam ne Karim Wade reculé nañ leen, xanaa dinañ am jomu fulla gu toll ni dinañ ànd ak keneen ku bokkut ak Karim Wade. Te man franchement bugguma leen a gis ñu bokk ci coalition opposition bi, ndax ñoom dil lañ xam, dil la ñuy dund, dil la ñuy wax. Te Sénégalais yi dañoo sonn ci dil. Nañ demal seen bopp. Amul mënatoo ñoo am 1% fii ci biir Sénégal. PDS moo fi jaratul dara, nañ ko wax. Wa Ablaye Wade ak lim liggéeyoon biir Sénégal ak naw gi ma ko naw, yàq na parti bi. Bi mu ko waree dénk kenn moo yàgg. Moo tax ma ne nag xale bu ndaw Sa papa yàq parti bi.
Ku yàq parti bi yow, sam papa.
Nañ waxante dëgg, sama papa la, dama koo bëgg sama xol. Nañ waxante dëgg, keneen ak keneen amul ko bëggul Wade, ndax amul lu mu defalul Sénégal, mais dafa yàq parti PDS. Munoo ne bu dul sama doom du doon keneen, ba pare ngay def say deal yu neex. Def nañu deal en 2019, def nañu deal en 2017, 2024 bi duñ ko seetaan mu ñuy def deal. Na ànd ak ku ko neex.
Xamante ni tamit aussi parti bu am doole bu mel ni PDS ci bokk.
Kan la PDS amati doole?
Ah, amul doole ba tey.
PDS dafa am doole. PDS dafa mel ni muy mel ni muus ak jinax. PDS mooy jinax bi fi mu toll. Non, je te jure, pax bu mu dugg muus noonu ko fekk. Non, PDS, ma ne PDS mënatul gagner dara. Mais bi ngeen demee nu mu tëddee élection mairie bi ñu koy def, PDS fan ak fan la gagné? Fépp la pertoon. Bu nekkutoon coalition Wallu nu mu tëddati Yewwi, tey PDS du am dara Assemblée nationale. Te bi askan wi boolee seen doole yëpp voté leen, dañoo dem yàkkal ko ki nga xam ne mooy Macky Sall. Bu ñu bëggoon voté Macky Sall wala ay loi am di jàll wala muy doxal biir Assemblée nationale, dañuy voté seen liste, mais voté luñu seen liste. Liste opposition bi lañ voté. Foo ne ci opposition bi lañ bokk, ñoom mosuñoo opposé wu.
Ci seen touche.
Ban touche lañ apporté?
Intercoalition bi.
Intercoalition, ban touche lañ apporté? Ban touche la PDS mun a indil tey coalition bi?
La preuve, ñoom bañ nañ ko.
Xam nga kañ nga koy xam?
Bañ nañ ko ba ci législature lu ñu doon.
Ma ne xam nga kañ nga koy xam?
Xamante ni PDS am na Non, mais xaaral ma ñëw.
Xam nga kañ nga koy xam? Xam nga kañ nga koy xam? PDS bëgguma sax mu ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba, te wóor na ma ne tey bu ànd doon am, moom la nar a àndal. Man ci man neutre am laa gën a sentir, mais tey bu amu àndoon ak Khalifa Ababacar Sall, ngay xam ne amuñu benn poids.
Mënuñu ko yokkal tarfatal ay ni. Man PDS fi mu toll nii, waxuma la PDS bu njëkk ba, PDS bii mu toll nii, mënuñu yokkal kenn benn tarafatal ay ni 1 %, mënuñu ko dépasser. Seeni membre buñ ko rombee romb nag. Fi mu toll nit ñi ñoo leen talatul. Sénégalais dañoo nekk ci beneen niveau. Xoolal, dafa am réveil de confiance, conscience penda. Nit ñi ñoo yeewu léegi. Xam nga ñun, on ne reste pas sur les plateaux pour parler, dañuy dem ba au plus profond, nu mu tudd, du Sénégal pour aller chercher les détenus politiques, et ça nous permet aujourd'hui d'aller vers la rencontre des Sénégalais. Nit ñi ñoo dépassé léegi nit ñi fi ñu toll ci ay nu mu tudd coalition deal. Keroog
Mais Khalifa Sall bu ànd PDS, yow yaakaar nga ne dina ci kii?
Dara duñ ko gagné. Du ko gagné.
D'accord. Alors tey nag ci candidat à rappeler que ni seen émission moom, chaque jour dinañ jël benn candidat daal di koy waxtaanee. Tey nag ñu choisir waxtaanee ki nga xamante ni moom moo di Bassirou Diomaye Faye. Moo tax sa sànq bëggu moon trop nga sori ci seen analyse jëm ci moom. Tey jii un Bassirou Diomaye Faye candidat à la présidentielle, Mamy Samb, ses atouts ak li nga xamante ni moom moo di ses forces et faiblesses, je veux dire.
Ah, kon kay Bassirou dañ koy woyal kam di go kam di woyal ko woyu séeréer. Am président séeréer nag.
Ñaga ñaaw.
Ñu dem ñaga ñaaw nag.
Dem Sénégal set dem nañ ba ñaga ñaaw.
Dem ngeen ba foofu.
Naa leen yéen ni ngeen mënee topp ka.
Dem nañ ba ñaga ñaaw.
Sénégal set nag moom, kaay ma wax la. Ñii site internet yi fu mu nekk nii ñoo leen lakkal ne danoo lakkale nag.
Sax Matar, équipe technique bu ma àndaloon, dem nañ ba ñaga ñaaw.
Sénégal set yéen mën ngeen a topp kaa.
Nañu waajur bu góoru Bassirou Diomaye Faye. Échangé ak moom ay kàddu. Donc yéen ñi ngi seetaan sax, bu dee amagu leen possibilité seetaan ko, mu ngi disponible suñu chaîne.
Waa léegi yéen. Yéen ñiy demoon seetaan yi, dem waxtaan ak Papa Bassirou, lu ngeen gis ci papa?
Et puis yaa soxna Diomaye sax da ngeen xaw a niroo.
Dañoo am ressemblance. Loolu dina ma xaw a tuuse nag, loolu dina ma xaw a tuuse.
Waaw, elle est super belle quand même.
Ah.
Waa jongoma bu tubaab fakàlla, macha Allah, nice.
Nga ni ma.
Waaw, maa la wax lii.
Wax kaay ma wax la, xale yi nag dañoo bëgg lu baax. Est-ce que yow xam nga loolu?
Daagu dina am pale de.
Ah waa, daagu dafa war a am pale. Daagu moom sax te xoolal, daagu sax day continuer di am pale ndax daagu dana ko ubbil yoon en la personne de notre première dame tuwarkàlla, mu dugg fa nag nekk sénégalaise bu njëkk. Waaw, léegi nag kon bu demee moom rakkam, ay rakkam ni nuy ñëw rek, wala ay rakkam ñëw, wala ay rakkam ñëw rek, lu dëgg. Ñu doxal ndax ñun Sénégal loolu la ñu xam, jàmm ju bari ji. Yow ba nga demee ci papa Diomaye Faye, gisu leen kilifa gu yaru, gu am diine, gu amub lislaam, amub taalibi. Bassirou Diomaye Faye, je te l'ai dit tout à l'heure, c'est-à-dire que booy xool ci jaar-jaaram moom, avant sax muy dugg ci wàllum politique, il a presque le même cheminement que Ousmane Sonko. Impôt et domaine la jaar. Biir impôt et domaine bi Bassirou Diomaye Faye jaar, mu ànd fa ak ay nawleem di liggéey, fonk koo tax ba ñu ko jàppee waa impôt et domaine di grève, ndax réellement amuñu aussi lu ñu ko mën a tuumaal en termes de jubal nit koo xam ne dëgg-dëgg li nga xam ne moom mooy kii, en tout cas son leader politique, ni muy doxee ak gëm-gëm gi muy demee, da nga koy retrouver en Bassirou Diomaye Faye, une personne d'un tempérament très calme mais qui a une langue très aiguisée. Bu la bëggee tontu ci dara, li mu la bëgg tontu di nga ko dégg yow ala kulli haal, mu neex la naqari la. Il a la force de ses idées, il est absolument quelqu'un de très courageux et surtout nit la koo xamante ne nii maanaam mën nañu jàpp ne bras droit wu Ousmane Sonko la. Au-delà de tout cela, ñenn ñi dem ne rakku Ousmane Sonko la, ndax tellement que nit ki wóolu na ko, am na fu mu ko teg ba xale yi naan la Bassirou égal Diomaye, Diomaye égal Bassirou, et ils n'ont pas tort. Maintenant, le fait qu'il emporte avec lui toutes ses qualités et ses valeurs humaines yi nga xam ne ñun sénégalais yi dañu bëgg di ko retrouver ci sunu ay leaders, au-delà d'être un point positif, li nga xam ne moo koy dooleel mooy ne Ousmane Sonko la àndal, ànd ak moom ba ànd ak moom biir prison bu Cap Manuel. Xam nga kon loolu ngore moom wala exemple gore mënu koo weesu. Te boobu ba tey fi mu toog itam ci Cap Manuel, à la limite da ngay dégg sax ay nouvelles yu Ousmane, mais tu as l'impression que Ousmane daf koy protéger ci lu bari. Maanaam jiital na ko naam, mais dafa jiital aussi benn stratégie de protection boo xam ne pour son petit frère qui peut être notamment le porte-étendard des couleurs bi nga xamante ne mooy représenter soit la coalition Sonko président wala ak ci ki couleurs yi ñu mën ci demee. Mais danga man da man bokk, c'est mon sentiment, mën naa ko bañ a bokk ak ñëpp, mais damay am souvent impression ne Ousmane Sonko daf koy mettre au devant de la scène, mais en même temps daf koy protéger par rapport à plein de choses. Et il a raison, c'est parce que Bassirou, réellement, c'est l'un des candidats, ou pour ne pas dire le candidat ci liste des 20 yi nga xamante ne moom la ñu am ci Conseil constitutionnel, boo xamante ne ñëpp moom la ñu war a ragal, moom la ñu war a ragal, parce que Nit ñi accepté nañu ko ba pare, politiquement parlant, accepté nañ ko socialement parlant, et le fait que justement qu'il soit une personne boo xamante ne boo ko waxee doo am lu jiixi jaaxa wala lu ñaaw ci digganteem ak Ousmane. Si jamais le sieur Ousmane Sonko le désigne comme étant le candidat bi ñuy jiitu ci kanam, gëm naa ne les autres auront vraiment du pain sur la planche.
Ses faiblesses?
Pardon?
Faiblesse yi.
Pardon?
Faiblesse yi.
Faiblesse su ah Bassirou Diomaye Faye, est-ce que am na faiblesse bu ma xam ci moom? Xam nga Bassirou, pour nga xam faiblesse am tamit du yomb torop, pour la toute bonne et simple raison que même bi muy avant muy dugg prison, c'est-à-dire c'est quelqu'un qui communiquait plus par voie d'écrit, rarement lañu ko doon gis ci yenn plateau de télé yi. Mooy ne comme je l'ai dit, c'est quelqu'un boo xamante ne xëy na bon, moi personnellement mënaguma la wax nii nii faiblesse su Bassirou Diomaye Faye. Laaj ko Oulay, xëy na ma am croisé ko Cap Manuel, comme moom day dox rek ak di dugg bi prison.
Croisé naa ko fa de.
Croisé ko luy faiblesse am?
Ah, Bassirou Diomaye, ce serait très difficile nga xam faiblesse am, parce que c'est une personne qui ne communique pas comme du tëb rek wax. Hasardeusement.
Il n'est pas bavard.
Il réfléchit, tu vois qu'à chaque fois boo ko invité, il a son bout de papier, il a déjà tout écrit, très structuré, que ne buy wax tout le temps da ngay gis ne il n'a pas sa langue sur sa poche, mais quand même il ne dépasse jamais nu mu Moo tax su ma gisee tey ñu naan clochardisme bi mu xaw a bind ci testam, moo tax tey mu nekk fa nga xamante ne fa lañ ko yóbbu.
les limites.
Dañ ko bëggoon yóbbu rek te parce que xamante ne bu nekkutoon Ousmane tey.
Est-ce que gars yi njortuñu woon sax depuis très longtemps que moom dañ ko bëggoon a jiital?
Mais xam nañ ne après bi Ousmane nu mu tudd redessiné bureau bi ba jël ko def ko teg ko ci sec, xam nañ ne tey bu fi nekkul, bu nekkul Moom la war a mën a doon, mooy numéro 2, ndax numéro 2 Birame Souleye la woon.
mooy numéro 2.
Après lañ ko génn mu nekk moom konoon.
Birame Souleye charisme bi moo ko xaw a manqué.
Voilà, très sincèrement xam nañ ne ça se dessinait et ils ont su anticiper, mais man je me dis que ne Bassirou, c'est la meilleure version de Ousmane Sonko.
Ouais, aussi.
Parce que aujourd'hui les personnes que Ousmane n'a pas su convaincre parce que ils ont été emportés, parce que Ousmane ñu leen di gëmloo na Ousmane c'est quelqu'un de violent. Aujourd'hui ces personnes-là, ils vont rejoindre Bassirou Diomaye parce qu'ils vont se dire que ne Bassirou Diomaye, lui, c'est quelqu'un de calme. Tout le monde le connaît sur sa sérénité.
Fay ñu gis ci
Fay yi ñu gis ci Ousmane Sonko yëpp, aujourd'hui on le retrouve sur Diomaye, parce que les gens disent que ni Ousmane dafa tàng, day inciter nit ñi, dafa bëri fitna, alors que tey en Bassirou Diomaye on te dit que dafa Dafa calme, amul problème, amul dale, te pourtant moo gën a tàng Ousmane.
dafa gën a calme.
Tey buñ foo ne woon ne Bassirou gën a sedd Ousmane, Bassirou gënul sedd Ousmane. Ah, Bassirou tey bu toogoon ci nu mu tuddati ci bopp réew mi, ngay xam ne lépp dina ne cottu ñettal. Tey boo El Hadj Diouf say su dajee noonu nag Bassirou Diomaye Faye da daan bëgg a quitter plateau bi, na coupé mbaa ma quitter plateau bi, man mënu ma fee toog moom mu toll fële di ma wax xaw ma ne, ndax tontu la mën te mënul tontu kese, dafa xam li muy def mën ko. Te dañuy wax politique, dafa yàgg ak Ousmane Sonko ci biir politique, nekk ñu te mu tuddee Ousmane Sonko doom, nekk ñu kese ay xarit, dañoo romb loolu, ce sont des frères. Te dañoo niru ci dignité, dañoo niru ci Ba pare niru ci Niru ci lekk alal gu la lew.
ba ci jëmm physiquement. am nañ ay traits.
Ñu ngi naan Bassirou des fois ci anecdote boo xam ne expliqué nañ ma ko, je sais pas si c'est sûr ou pas, mais ce sont des personnes proches de lui qui le dit, këram sax nangu faa lekk yenn luxe yi parce que day jàpp ne peut-être fa mu nekkee woon village loolu ñoom daanuñu woon lekk loolu, mu ngi koy jàngal ay doomam. Ça, ce sont des valeurs que nous on a oublié. Xamuñu lu dul hamburger ak pizza, moo tax ma toll nii ma toll. Xam nga bu doon dañ ko doon def ñu may laal cere.
Parce que boo duggee foofu rek penn
bu doon dañ ma doon laaj cere. Kon man je trouve que la candidature de Bassirou Diomaye Faye aujourd'hui va faire plus peur que la candidature de Ousmane Sonko, parce que toutes les personnes aujourd'hui, benn couche société bi doon wax ne tey Ousmane est violent, vont rejoindre Bassirou. Kon buñ toogee ba ku mel ne Aïssatou Diop Fall nga xam ne lu nekk lay yekk Ousmane Sonko ne la man je suis convaincu par Bassirou, donc buñ gisee li ce sont des ennemis.
Aïssatou loolu la wax.
La mu ne moom Bassirou xaritam la, mun na ko battre campagne. Quand on voit, voilà, ñeneen ak ñeneen, bëgguma leen tudd seen tur di leen may buzz, nga xam ne dañuy toog ci plateau télé di sa di wax lu leen neex, tey ñemewuñu koo wax Bassirou parce que xamaluñ ko ko. Kon man je trouve que qu'il fait une ba moom candidature am mooy gën a num ci porté sax que candidature du xaritam. Moom moo bëgg a nekk xaritam di ko forcer xarit bi. Moom moo bëgg a nekk xaritam di ko forcer xarit bi, du xaritam. Yàgg na ko invité Bassirou bañ.
C'est que man yaay dugg ci bas si Aïssatou, man de Aïssatou billahi nuyoo sant ak gërëm rek. Aïssatou bari na histoire, Aïssatou dalay live fii.
Maa ko
woo fenn def ko émission fii.
Bu ma live bu ma Live bu ma live 10 heures balaa 11 heures ma génn live fal ko man Aïssatou
direct, wax dëgg yàlla.
ñëpp ay soppeem
Ah, doo bàyyi sa caaxaan yi.
Dafay suivre émission Mais nag Ouleye, tey waxtu bi jeex na.
Maa ko gën a tàng.
Lu ma ci jaaxal, avant ñuy démarrer yaa wax da nga yàkkamti. Mais Sànq ba tey gisuma la.
Xaritu Aïssa Tongo. Xaritu Aïssa
Sama xarit la, je l'assume, sama xarit la, nekk baax.
Sa xarit la, du suñu xarit la. Yow sa xarit la, ñun du suñu xarit.
Dinaa fexe nag mu nekk sa xarit parce qu'elle t'aime bien. Donc ça a été un plaisir, les filles, de partager ce plateau avec vous. Mais ba laataa ñuy tàggatoo nag, ku ci nekk di tàggatoo tey nag, moo bëgg ngeen encourager ce jeune infographe bi nga xamante ni tey moom moom mooy habillé di defar t-shirt yu rafet yi, muy collection CAN bi en soutien au Lion de la Teranga. Rappelez que ni Yi muy def sénégalaisement, donc la marque SD par Seybatou Dieye.
Collection lan la?
Donc nag moom il est joignable au 77 598 44 82, 77 598 44 82. Donc t-shirt yu rafet yi lay defar pour ñi nga xamante ni dañ naan maillot yi dafa cher parce que jamono neexul. Donc mun nañ dem ci Seybatou, commander t-shirt yi, sol ko, soutenir li nga xamante ni moom moo di suñu lion. Dina la defaral benn, dina la defar tamit Ouleye Mané benn. Donc
Man ba t-shirt jot na ma.
Ah, man de lii sama Man de Penda, xanaa daf ñoo bëgg a weer rek.
Xanaa 10 mètres la ciy ñaw.
Xanaa xam nga ne sunu t-shirt, ah, yàlla baax na kon lu ci des yàlla barkeel.
Toog fii suñuy forme di génn, xam nga ñun forme sénégalaise lañ yor.
Yow ñun ngay tëkkale sa bopp.
Ñun ay forme sénégalaise lañ yor, xam nga, ak suñuy rendeur. Je pense pas que nañ ci ñëwal grand boobu garaawal waaye t-shirt.
D'accord, en tout cas ñu ngi koy remercier bu baax a baax.
Nu mu tudd?
Seybatou Dieye.
Seybatou.
Seybatou.
Ah waaw, Seybatou, kon mbokk ma Seybatou, yàlla na yàlla barkeel li ci des. Solal nga sunu rakk ji, sunu sœur bi. Penda Badji, t-shirt
sénégalaisement def fi gaynde gi.
Waaw kàlla, waaw, booy defar, xam naa booy defar bu ulee ak sama bos, da nga yokk gaynde gi tuuti, def ko gaynde gu gën a mag ndax ñun dañu bëgg di kii, dañuy girife waat.
Donc
mais sénégalaisement, yàlla na ko yàlla
Ça a été un plaisir de la bàyyi nga tàggatoo, le mot de la fin.
Mais merci beaucoup à toi et merci à Ouleye Mané, toujours aussi pertinente, mais ça fait plaisir de la voir. Dama ragal xale bi, dama ko xaw a laal tuuti sama duut pikir. Man Ouleye ma ko xool léegi du ma ko xàmmee. Ouleye pànk gi mu jubte fan yii.
Gone plateau gi.
Ouleye dafa jubte pànk gu doy waar goo xam ne yàlla na ko yàlla lafal cat vraiment. Et puis sàmm ko, yàlla nañu yàlla muccal Penda, yàlla nañu yàlla musal ci fakkastalu làmmañ, yàlla nañu yàlla musal ci kuy dem di tëddiwaale, yàlla bu nu kenn tëddiwaale, yàlla nañu fi bàyyi. Et puis surtout yàlla nañu am ci lu yàggul dara ay élections yu apaisées et élections yu transparentes, et surtout qu'on puisse respecter la volonté des urnes. Te ñu fàttali aussi ñi ñuy seetaan ñëpp ne sénégalais bu ci ne li nga xam ne moo war a nekk sa yittey léegi mooy nga dem retirer sa carte électeur. Le jour de l'élection, on demande à ce que tous les Sénégalais votent massivement et fassent un vote utile pour pouvoir changer système bi nga xamante ne moom la ñu nekkee nii, que Ouleye Mané xolam féex mu gis prison yi ñu bari libre, ndax c'est son combat de tous les jours. Et puis voilà, sénégalais yi itam ni ñuy dundee mu mën a gën a tane, gën a mën a améliorer.
Pape Ndiaye temps mu nga ciy jàppale.
Waaw, ñu remercier aussi bu baax les internautes de Sénégal 7 sans exception yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Ñu xam ni kon ajuma bu jot plateau bi fii la ak Penda ak Ouleye. Donc entre elles, bu ko kenn wute.
Doomu ndey Ouleye Mané la.
Maa ngi dikk.
Dafa mën a ruub.
Maa ngi dikk, Maa ngi dikk parce que dafa am lu, ah, jërëjëf, balaa maa tëj.
Xam nga loolu.
Yow da ngaa invité woon Pape.
Invité naa Pape.
Ku tax invitation bi sotti, Ouleye?
Déedéet.
Non, jamais. Waxuma ci.
Yow Ouleye, seetaan nga Pape?
Seetaan naa ko.
Man damaa seetaan Pape. Pape ngeen yaakaar ne Pape la tudd ba tey wala tuddul Cheikhou, tudd Cheikhou wala? En passant maa ngi nuyu Cheikhou Sow ak Abdou Moutalib. Pape la tudd ba tey wala? Damay laaj rek benn nag. Yéen nag Ouleye bari ngeen caaxaan nag, nii ngeen def ba leen di laaj fu la Pape la tudd ba tey wala Pape tudd Cheikhou wala Matar wala?
Non, Pape révélation la tudd léegi.
Pape lu mu tudd? Non, Pape moom seetaan naa émission ba émission bi jeex, Pape révélé wu. Pape dafa daw.
Non, mais nee na C'est-à-dire, mais nee na délai bu mu joxe woon matagul.
Pape lu bëri loo ko laaj, Pape daa daw. Délai ban? Délai lan la?
Te nee na buy révélé fa mu ko waxee woon foofu lay delluwaat.
Waaw nag, xam nga nag réew mi mu ngi bëgg a diis ci ñun, nañu dimbali ngir yàlla. Ñun révélation yi attanatuñ ko, suñu bopp yaa ngi toj. Mënuñoo toog démb vidéo génne ni tuy ci suñu kaw, ñu koy lijjanti pare nga toog fii naan ma Pape day xaar révélation. Man dama doon laaj na Pape lu tudd ba tey, bu dee dafa tudd Cheikh wala mu tudd Baye Ndumbe wala mu changé tur tamit en passant.
Ñu ngi lay remercier.
Waaw, doo bàyyi ma tàggatoo ak internet.
Tàggatoo nii kat nga yow da nga sànq ba tey yaa ngi ma jaxase ak
Waaw tamit, ah dem ba kon bàyyi ma tàggatoo ak internet yi.
Yow yaa fi sulli wax ji yow.
Moom mi moo ko tey yii la bëgg.
Mën na kànje, mën na maafe.
Dafa doy waar Penda Badji.
Di la remercier bu baax a baax.
Internautes yi, merci beaucoup.
Nga tàggatoo, le mot de la fin.
Ba xanaa di kontaan teg ba mami bu Non, man balance depuis nu mu tuddati, missile yi génn laa gëj balance.
Pape, yéen a ngi balance ba tey wala?
Man ba je fais plus partie de l'équipe balance.
Mais Pape, yow yaa ngi koy romb couloir Walf.
Non, du tout, du tout. Man.
Mais yéen a ngi déggante téléphone quand même?
Non, du tout.
Kii léegi nekkul woon fii, mu ngi Sénégal sax, loo ko bëgg delloo foofu?
Eh, ku la ne Sénégal set laa nekk léegi.
Nekkatoo feneen, fii nga nekk.
Mais ma Walf laa maa ngi Walf ba léegi.
Mais di ngeen envoyé message de temps en temps wala?
Ah?
Pape, da ngeen envoyé message?
Non, du tout, du tout.
Da nga bëgg xam ndax ñoom ñaar neexoon nañ ba tey, loolu nga bëgg laaj.
Na ñu sekk jàmm moom, jàmm mënul ñàkk ci ñaari nit au fait, parce que quoi qu'il lu ci mënti xew rek, ku ci nekk mën nga am say position, mais jàmm jàmm la. Waaye ay ñaari nit mën nañ ànd di dox, ñu dem ba bokkuñu yoon. Man su ma la gisee nga gis ngay dem yoon boo xamante ne du sama yoon, j'ai assez de d'armes et de poigne pour te dire que voilà.
Mais lan moo tax nga daw? Missile yi la wala?
Sama yoon côté bële man.
Missile yi dañoo amati missile yi rek.
Man Penda kuy jaay missile, man ay bazooka laa yor, man kenn mënumaa missile. C'est juste que ne voilà, su ma demee di sa plateau bi may toog di man, dafa am ay conviction yoo xam ne loolu laay dox. Nee naa ne bu jamono doon peut-être formation journalisme du ma ko def.
Xam naa ci lu nga xamante ni. Mais bu ñu après bu ñu tëjee caméra naa la expliqué li nga xew dëggantaan ci diggante.
Amul dara lu xew sama diggante ak Pam Ndiaye. Da ngaa bëgg loo nettale lu internet yi di savourer waxtaanee ko, da amul dara lu xew sama diggante ak Pam. Maa ngi koy leeral nag, génnal ci lii nga nekk nii, may ma tàggoo. Waaw, te waxu Pape sax dañ ko fee waxul nag. Pape nga ca jàmm, nekk ci jabaram, di lekk ay ginaaram, nekk ci lu ko neex. Waaw, nekk Walfadjri di def émission balaa sam di ko doxal, mu ngi ci jàmm. Je te maa ngi koy nuyu de passage. Damay nuyu Cheikh internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Mami Samb.
Bi passé ñi mu invité woon tuuti ñu door ko de.
Non mais Mami Samb, toi aussi, bàyyi ko mu tàggatoo.
Waaw, ma leen di masaw bu baax, parce que franchement j'ai reçu énormément d'appels par rapport à cela, sur les familles des détenus. Maa ngi leen di masawu bu baax a baax, parce que boo bokkee, boo boolee plateau ñi nga xamante ne ñoo gën a frustré wu aujourd'hui au Sénégal, ñi gën a am lu leen naqari, nga boole nag koo xamante ne moo gën a yaradi ko Sénégal, leneen lay jur au fait, parce que tu peux pas inviter des gens, indi koo xamante ne day traiter leurs enfants de terroristes, di leen traiter de dem safara ak yeneen ak yeneen. Je pense que ne mënoon nañ ko defee neneen, c'était pas intelligent quand même de sa part, et que c'est pas parce que voilà am na lu ñu sekk que doo ñeme nit ki wax dëgg. Moom xam na ma ci samay dëgg ak samay vérité. Quand on me pose la question, forcément je vais y répondre.